Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di ñëw ak yéen ci xaajub 131, 131, 131, ci jataay bi nga xam ne dañu ci jéem a leeral ci wolof sunu kem kattan téereb Minanul Baaqil Qadim fi siirati Cheikh al Xadim. Cheikh Mahamadul Bachir bind ko ci dunduk sëriñ bi. Xaaj bii nu génn mi ngi doon waxee ni ña gën a jege Yàlla daal, tàmbale ci yonante yaak nit Yàlla yu mag ya, seen bopp rek daawa leen tax a jóg. Dañuy fexe ba musal seen bopp, musal ñeneen, dem ci Yàlla ca yóbbu ca ñeneen. Mu ne Sëñ Tuubaa ca ñooñu la bokkoon. Loolu leen di misaal ci moom Sayyidina Omar ibnul Xataab, guddi di daan génn di wër di wër dëkk bi, mel na koy sàmm. Kon nit Yàlla yi dañuy xam seen masuuliya, seen responsabilité. Sëriñ Bachiru ne fa cheikhuna radiyallahu anhu yatajaafa an almadaajici janbuhu tajaafiya mutamakkinin minha wa mustawlin ala nafaisiha naacima albaali laa yuzcijuhu xawfu faitin wala tamanna gaib. Nee na sunu sëriñ bi di Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, ak wetam da ko daa soril tëdduwaay ya, daawul tëdd cib lal. Waaye sori ku ko mën a am nag, ku ko jekku mën a am lal bu mu tëdd lool, mën a am sax lal ya gën a cher, waxoon na la ko ca jataayoo ca gannaaw. Waaye mu woon gannaaw lépp ngir Yàlla, not bakkanam ngir Yàlla. Mu ne ku dalum xel la woon nag sëriñ bi. Mu ne sëriñ bi ragal lu faat ak mébét lu fàddu dara daawu ko ci tiitloo. Moom daal xelam la daa dal. Moom daal la koy tey nelaw mooy bëgg gu tar gam bëgg Yàlla. Waaye daray àdduna, lu mu am ak lu mu amut, lu mu ñàkk, moom mosu ko yitteel, mosu koo jaaxal, mosu koo tee nelaw. Boroomam daal moo ko tee woon a nelaw. Waxtu wu ne mi ngi kër kër jëm ci boroomam. Mu ne la ko daa soññ it mooy ragal Yàlla ak xemmeem, ngir sax ga mu sax ak mushahada janoog moom ak kawek xamam Yàlla. Lépp nag moo teg ko ci kaw ndëggul ka mu doon liggéeyal di yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la roy ci lépp. Kon ragal ak xemmeem Yàlla rek, ci Yàlla rek la ko defoon. La muy ragal Yàlla lay ñaan musal ko ca, la muy xemmeem ci Yàlla lu koy wute. Mu ne loolu nag la ko indil mooy xam nga mu xam Yàlla, janoo ga mu janoo, mushahada ga mu am ci boroomam ak maarifa ga, xam Yàlla ga, te lépp mu teg ko ci topp tànkal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ka mu doon liggéeyal. Kooki nga xam ne moo wax ne moom yonente bi maa leen gën a xam Yàlla, maa leen ko gën a tar ak ragal, maa leen gën a ragal Yàlla. Maanaam yonente bi waxoon na loolu. Kon foofu mu awoon rek ci xam Yàlla ak ragal ko, yoon woo rek la Sëñ Tuubaa jaar topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne la nga xam ne moo ko daa yóbbu ci infaaq, mën a joxe alalam ngir Yàlla, mooy wettilikoo gi boroomam ak yërmandeem ci jaam ñi. Yàlla lay wettilikoo, xam na ne du jeexal, ak yërëm gum yërëm jaam ñi moo ko ci yóbbu. Mu ne waxuma la nag dëgërloo gëmu dëgërloo dëelub Yàlla tabaaraka wa taala, dërlu ga mu dërlu dëelub Yàlla, xam ne lu ko Yàlla dig dana ko def, loolu moom da ko jëlale ak xemmem la ne fa Yàlla, ak dëddu lépp loo xam ne nekk na ci loxol kaneen ko dul Yàlla, mu wan loola gannaaw, mën koo muñ, doyloo Yàlla lool. Mu ne Sëñ Tuubaa daal dafa jëmm ci jëmmam Muhammad joojee, Muhammad yu joojee nga xam ne mooy ju mat ja, ca melo yañ melal, yañu melal, ñañu melal ca suuratu Sajda. Nit Yàlla yi nga xam ne dañoo topp yonent bi, roy ko, jaar fa mu jaaroon ba seeni jëmm ni seeni jëmm di jëmmi muhammadiyu, nekk ay muhammadiyu, maanaam seen lépp da yonent bi.
Mu ne ñooñu la ñuy tagg ci suratu Sajda, sunu borom di leen melal naan tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnaahum yunfiquun fala ta'lamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan bima kaanu ya'maluun. Ma ngay tagg gaaña seeni wet da daa wàllonteeg tëdduwaaya, da ko daa sori, duñ tëdd mukk ci lal, day ñaan seen borom boole ragal ak yaakaar xemeem la leen Yàlla jox, wërsëgal leen ko, ñu koy génn di ca joxewaat ngir Yàlla. Mu ne cay bakkan day duy xamul lañu, bakkan day xamul lañu ko nëbbal ci loo xam ne lu sedd xol lay doon, la ko Yàlla dencal ca seen, la leen Yàlla dencal maanaam ci seen melo yooyee buñ ko xamoon. Te loolu lépp day la ko indi mooy jazaan bimaa kaanu ya'maluun, ak pay la rek ca lañu doon jëf, seen melo yu baax yooyu, seen jëf yooyu rek leen Yàlla di faye loolu. Sëñ Basiiru ne sëriñ bi radiyallahu anhu sunu borom dañu koo bind rek ngir muy toppatoo mbindeef yi, di saytu seen mbir, na ko yonante bi daa defee, daa saytoo mbirum mbindeef yi di ko toppatoo sallallahu alayhi wa sallam, da yonantub seen boroom ñoom mbindeef yi, yonantub Yàlla ba di boroom mbindeef yi, na mu daa toppatoo mbirum mbindeef yi rek la Sëñ Tuubaa yoon woowu rek la jaar. Siyaasa ba mu amee woon rek la Sëñ Tuubaa amee digganteem ak jaam ñi ci saytu seen mbir rek toppatoo ko. Nee na sunu boroom tàggatal ko mandu yépp nag, ñépp topp ko, mbindeef yi yépp topp Sëñ Tuubaa, nam la ko waxee ay yoon ni ko nit ñi wut see woon. Sunu boroom defal ko xabool ci kaw suuf, gannaaw ba ñu ko wooyee ba ñu ko wooyalee ak cofeelam ci asamaan. Loolu mooy lan? Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla bu bëggee ab jaam, Yàlla bu soppee ab jaam, day woo Jibril ne ko sopp naa diw, sopp ko yow Jibril. Jibril dal di koy sopp, dal di yéene ci waa asamaan ña na ca kaw ñépp na leen moom Jibril ne leen Yàlla kat sopp na diw, sopp leen ko. Bu Jibril yéenee loolu na Yàlla sopp na diw, sopp leen ko, ahlu sama ña ca kaw asamaan ñépp sopp ko ko. Nee na bu ko defee dañ koy daal di, bu ko defee nag dañ koy daal di defal xabul ci kaw suuf, ñépp nangul ko sopp ko. Kama fi saxiix, ni mu nekk ci téere bu wér ba. Kon loolu la na fa cheikhuna radiyallahu anhu min dalik, loolee lay sunu borom defal Sëñ Tuubaa, da ko sopp, waa kaw ñépp sopp ko, waa suuf nangul ko. Nee na Yàlla da ko bind ci maarifa, wommat ko ci istiqaama, xam Yàlla, wommat ko ci, bind ko ci xam Yàlla, wommat ko ci njub, daldi wëlbati jëme ci moom xoli mbindeef yi, xoli mbindeef yi daldi xooyu ci leeram ga, maanaam leeru ngëneelam la daldi xooyu ci xoli mbindeef yooyu. Nee na ñu daldi gindiku ci moom, wommatu jëm ci moom, te moom nag fu mu toll daf leen di daw jëm ci Yàlla moom Sëñ Tuubaa, lu ko mbindeef yi gën a wut si rek mu leen di gën a daw jëm ci boromam. Nee na mbindeef yi it ñoom ñëpp di daw nag, daw jóge ci seeni bakkan jëm si ci moom, nga xam ne mënaluñ seen bopp dara jëm ci Sëñ Tuubaa. Yàlla daal di koy defal ilham nag, yenkeewal ko ak wommate, mu nekk qaa'id, nekk kuy wommate jëme ci moom, teg ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daal di jàppandal murid yi itam ñu sóobu ci ay loxo moom Sëñ Tuubaa. Sunu borom xamal ko qiyaada, nan lañuy wommate jaam bi jëme ci boromam, mu nekk ab wommatekat, jàppandal murid yi ko topp ñu sóobu ci loxoom, mu ànd ak ñoom jëm ci seen borom. Kon nee na Sëñ Tuubaa dafa màgge ci ragal Yàlla ak ci rafetal, wommate ci ñaar yooyu, ci ragal Yàlla ak rafetal ca la màgge, moom rek la xam. Ñam jiite ñëpp it ci yoon woowu la leen teg, yoonu ragal Yàlla ak yoonu rafetal. Mu ne Sëñ Tuubaa rabbut cib kukk, aajo woowut, toroxluwut mukk ngiruk may, maanaam moom daal royul ci kenn, Jéemu la xam kenn lam nekke ba cay nekk. Moom daal ba mu jógee nekkul ci lu dul la ko yonent bi rëddal, la ko jeexiti sayyidul wujud di yonent bi rëddal daal ca la teg tànkam sallallahu alayhi wa sallam. Leeru Yàlla itam daal di koy leeral ci loo xam ne ci li jiitu yërmandeem, sunu borom moo ko defal ci yërmandeem. Sunu borom moom mu nga xam ne mooy borom azza wa jalla dafa defal Sëñ Tuubaa tawfeexam ci lu jiitu mu ànd ak tawfeex Yàlla. Te sunu borom wa huwa al-fa'aalu lima yuridu, sunu borom mooy def lu ko soob, wal muxtassu bi rahmatihi man yashaa'u wa huwa al-waliyyul hamid. Te day jagleel, mooy kiy jagleel yërmandeem ku ko soob, mooy kilifa ga ñu sant moom sunu borom tabaaraka wa taala. La may junj rek mooy lii mu defal Sëñ Tuubaa, tawfeex ji mu ko defal ak jagleema, sunu borom lu ko neex def. Sëñ Muntaxa dana koy faral di wax. Kon dafa mel ne sañ-sañub Yàlla rek moo feeñ ci Sëñ Tuubaa ak tawfeexam ak yërmandeem ji nga xam ne moom ku ko soob la koy jagleel. Loolu moo andi jagley Sëñ Tuubaa ya mu am ba mu jógee ba nii mu demee ak ñi ko topp ñëpp la ñu am. Mu ne loolu nag, loolu mu wax mbir mu ñu xam la, mbir mu ñu xam la ci bépp xel moo xam ne dana gis. Boroom xel yay gis moom xam nañu loolu. Mbooleem ña taqoog moom xam ko itam, jonjoog moom xam nañu loolu, xam nañu Sëñ Tuubaa mi jagleeg boroomam la amee. Mu ne Ibnu Ataillah ne woon na Yàlla bu fekkee bëgg na jaam bi nekk, maanaam képp ku Yàlla bëgg mu nekk daayan ab wootekat jëme ci moom Yàlla, ci nitu Yàlla yi, awliya yi, mu ne munta ñàkk mu feeñal ko ci jaam ñi, jaam ñi xam ko. Mu ne ndax woote ga muy woote jëme ci Yàlla noonu dong lay mën a demee, faaw mu feeñ ci nit ñi ba ñu xam ko soog koo mën a topp. Bu ko defee nag munta ñàkk mu wodde ko dëgg moom sunu borom Yàlla mi dëgg, faaw mu wodde ko ñaari koddaay, koddaayu jalaal ak koddaayu bëxa, màggug Yàlla akub taar. Mu ne jalaal ga ca la ko jaam ñi di màggale, nga xam ne dañuy jëflenteeg moom ciy teggin, duñ ko dépassé mukk. Fu ay teggin yem rek fa la ñuy yem ak moom, maanaam waxtu wu ne ay ci teggin la ñuy doxaleeg moom. Mu ne Yàlla defal ko it ci xolu jaam ñi alhayba, muy ak tëy ku wegu lay doon, nga xam ne dafa koy bégalee ngir bu diglee mbaa mu tere ñu topp la mu digal, bàyyi la mu tere. Kon faw Yàlla dimbalee ko yooyu. Kon xaaj bi ñu tënk ko fi, jox leen daje ci bi ci topp incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.